Bamba jërëjëfe, Bamba jërëjëfe.
Bamba jërëjëfe, Bamba jërëjëfe.
Génn nga say kër bàyyi sa waa kër Génn nga say kër bàyyi sa waa kër Di saytu sa der Yow rekk Bamba Génn nga say kër bàyyi sa waa kër Di saytu sa der Yow rekk Bamba Daa nga musul wax sax Da ngay musul wax sax Amoo lu dul ñax sax Boobale Bamba Daan nga musul wax sax Da ngay musul wax sax Amoo lu dul ñax sax Boobale Bamba Def nga ko ay at Te tawatoo it di ñaani yaa Bamba.
ngir ñun, ngir ñun. ngir ñun, ngir ñun. ngir ñun. ngir ñun. ngir ñun, ngir ñun. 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 ngir ñun.
Borom day jël lu toll ni la taxoon ma jóg di ko liggéeyal, mu dolli ma ko. Rabaahiya fi iqdaami xayril wara bada wa fi kulli sahrin rabu fi ribu zaydin wa fi safar. Kon nag nanu xam ni lii ci wàllu boppam liggéey la boo xam ne nii yombul, waaye tamit yomb na. Suñu wootee ci baatu Serigne Touba ñu wuy suñu dana yomb lool, waaye suñu wootee ngir kenn wala ñu woote ngir tur kenn du ñu wuy si, ndax ñit ñi bëgg Sëñ Touba rek lañ def, gëm Sëñ Touba lañ def, yëg Sëñ Touba lañ def. Kon nag wala ñoo am benn kaddu bu ñuy yëkkati, dañuy jox ki nga xam ne mooy jëwriñ mi ngànk liggéey bi, mu joxal kàddoom muy Seydina Alioune Diop. Su noppee ñi ci war a toppal seen kaddu ñu jotal leen ko. Kon bu ko defee Seydina Alioune mi nga xam ne moo ngànk liggéey bi ci turu mbooloo mi nga xam ne ñoom la ñu woo ci Sëñ Touba, nga jóg joxalante ak ñoom li nga xam ne moom lañ leen woo.
Bismillahi rahmani rahim. Wasala lil xaq min alxaq almubin lii qaada ma baana wa ma laysa yabin. Allamani ma kaana qabla alxalqi man kaana lii bi karamin wa tilqi. Lam yanxu zaati jaalibu niiraani aw jaalibu aarayni fi lxusraani. Lam yanxuni dararu naari dunya waxtasani albaaqi bi xayri sunya. Mallakani ma lam yabihu anni wa qaada li baqaa'uhu bilmanni. Karamati kitaabu man rafaani bihi ila aljinaani musnafaani. Maha mamaatan qad naha nufuusa walistiwaaya saaqahu tanfiisa. Ila siwa naxwi intiqaau lmawti waqad ila siwa naxwi intiqaau lmawti naha nufuusa kullaha bi fawti. Lam tanxuni muqaddamatu lmawti waqad rafatu bilbaqaai sawti. Mawtu alladina kaabaduni badalu min mawti nafsi ma naxaani jadalu. Tursi an ilmawti baqaau llahi abqaani allahu lak ilahi. Kafaani albaaqi mamaata sarmada bi baqaa'i yasuru ahmada. Nafaani walam yadurruni wala yadurruni kulli alayhi awala. Tursi an al amraadi walmamaati baqaau aasimi asamaati. Allamani bi qawlihi ilayya albayta rafian bi almardiya. La shakka fi kawniya bil amini fihi wa bilkitaabi wal amini. Mallakani al aminu wal aminu kitaaba baaxin jaani taaminu. Xaatimatu munaajaati bilxatti hada alxattu jaalani llahu tabaraka wa taala abdan lahu wa qalilan lahu wa xabiban lahu zahiran wa batinan wa jaaran lahu wa qadiman li rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba. Sunu ñaq wi di tuuru, benn jàmm bu ko mën a fay ku dul Cheikh Ahmadou Bamba amul. Sunu ñaq wi di tuuru, benn jàmm bu tax ñu génne ko ku dul Sëñ Tuubaa taxul. Sunu woote bii ak coono yi ñu ci daj, kenn ku tax ku dul Cheikh Ahmadou Bamba amul. Loo bu fukki daje ak ñaar ay guddi ak i bëccëg, lekk nu, nelawunu, noppaluwunu ngir Sëñ Tuubaa. Ñu xëy jàng fukki kaamil ak ñaar ak ay lim xasida yi ñu xamul, dox ci naaj bu tàng ba waxtu bi ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Moom mi tax ñu jóg baag si fii, moom rek ci la liggéey bi tàmbalee, ci lay yem insha allahu. Li waral liggéey bi, Sëñ Tuubaa moo liggéeyal Yàlla subhanahu wa taala, liggéeyal Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, liggéeyal mboolem ummatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, liggéeyal nu nun murid yi loo xam ni noo ko gënee ku dul ñun, ndax moo ko wax: am na jamia man taallaqu bi faaqu xayruhum illa yawm alqiyamati. Sëñ Tuubaa nee na ñi aju ci man ñoo gën a kawe keneen ku ajul ci man ba yawmal qiyaam. Kon murid yi, daayira yi, fédération yi, mbokk talibe yi, kenn ku nekk li nga daj ci liggéey bi ba mu agsi fii, Sëñ Tuubaa rek moo tax. Kon sunu cant ak sunu nuyoo ak sunuy kaddu dañ koo tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi fi nekkal Serigne Touba te mate ko sëkk, Yàlla fi yàgg te wér. Ci ndigalam ak ndigalu Serigne Saliou Touré mi ko fi nekkal la ñuy defee liggéey bi. Bii mooy troisième édition, ñetteelu at baa ngi nii ñu koy ànd di ko liggéey ba tey jii. Ñu koy jàng alxuraan ni ma ko waxee léegi, boole ko dox bu tar bii ngir Sëñ Touba. Kon lépp daa tege ci ndigal Sëñ Saliou Touré jox ñu ndigal ba léegi ni ñu ànd koog mboolem mbokki talibé yi. Kon sunu cant buñ ko tàmbalee Cheikh Mamadou Mountakha ak mboolem njabootu Sëñ Touba gi, ñoo ngi sant mboolem jullit ñi ak mboolem talibé yi Sëñ Touba yi. Li fi nekk lépp yéen a ko fi def, yéen a ko dox, yéen a ko wax, Yéen a ko jëf ngir jëmmi Sëñ Touba. Ku woote woon ci leneen lu Sëñ Touba lii du mën a am. Kon duñu wax Sëñ Touba ci suñu woote. Kon ñu ngi sant ñëpp ci turu Sëñ Touba mi nga xam ne bañ leen woowee Sëñ Touba leen taxaw wuy si. Duñ leen war mukk nag ci Sëñ Touba képp lañ leen di woo, waaye Sëñ Touba képp lañ leen di wax, ndax Sëñ Touba dong moo am njariñ tey ak ëllëg. Ku dul Sëñ Touba sa njariñ soriwul, waaye moom ko aju ci moom li kulli man bi yata'allaqa naja min kalay dunya wa fi yawmi naja. Kon Sëñ Touba mi taxoon ngeen jóg gis na liggéey bi, Yàlla sëriñ bi fay leen ngeen di fay. Ñoo ngi sant daayira yi, di sant mboolem mbokki taalibe yi, kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew di kilifa yi dëkk bi, ñu ngi nii toog ànd ko ay kilifa yi diine, ndax dégg naa fi léegi ku sant Bousso, waaye mboolem ko fi teew buñ nee Sëñ Touba te muy dëgg dugg nga ca biiram. Kon mbokk taalibe yi, liggéey baa ngi nii, danoo fas yéene 5000 at baalu ko ëpp liggéey bi dox ci du am yàq. Loolu lenn képp koy waral muy ne tàmbali Sëñ Touba yem ci Sëñ Touba. Wutuñu dara, bëgguñu dara, xooluñu kenn ku dul Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Lu loolu taxuloo jóg ñoruñu. Sëñ Touba moom nag buñ ko tuddee, tudd nañ mboolem jullit ñi, tudd nañ mboolem murid yi, tudd nañ képp ku baax, ndax moom mooy ki nga xam ni mooy ki xettali àdduna ak alaxira. Kon mbokk taalibe yi, liggéey bi mat na, leen waroon def ngeen ko. Woo nañ leen ngir Sëñ Touba, wuy si ngeen ngir Sëñ Touba, jëfal ngeen Sëñ Touba, Sëñ Touba leen di fay. Liggéey bi nag ñi ko ŋànk ñëpp ci foofu képp lañ tàmbalee, ci lañ yem.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Wax leen góor, loolu rek moo ñu tax a juddu, moo tax ñu gën a jamono. Sant Serigne Touba rek di ko liggéeyal. Ki nga xam ne moo ñu teree doon matti sawara, kooku sant ko war nañu, ndax bu doon ak 18 safar gii ñuy waaj, ñun ñëpp ay matti sawara lañu doon. Kon Serigne Bamba mi nga tax moo tax jëliñ foofu, nan ko sant. Ndokk nanu xam li ñu tax a judd, nañu xam li ñu tax di dox si jamono mooy Serigne Touba. Te fexe murit bu ne xëcc benn ku dooru woon taalibe, fexe koo def taalibe, ndax dimbali jaam ñi rek moo indi woon fii Sëñ Touba. Ñun nan nekk ay missionnaire Sëñ Touba, fexe di xalaat di jëf, ñëpp ñu doxal na. Ñun ñëpp fexe di nekk ay challenger, kenn ku nekk si ñun na gëm boppam, fexe di xalaat loo xam ni bu ko defee murit yëpp ànd ak moom, ñu doog liggéey Sëñ Touba. Lii nag buñ ko mënee bari ko def, nanu sant, ndax lépp loo gis mu ci ci àdduna, baatin boo gis daan ak saayir. Réew mi fii Sëñ Muntaxa Mbàkke moo fi nekk, moo fi Sëñ Tuubaa. Laa dañu def lii, dox nañ suñu dàll dem ba ca moom, wax ko ko, mu sant, jox ñu ndigal, gërëm ñu, nañu dox leen te am fit lool, am murid am fit li lañu wax. Biñ ca jógee ñëw fii ci dëkk bi ñu dëkk muy Thiès, ndax am fit mënut a weesu di dox ci kaw tali sans autorisation, mënu nekk. Dem nañ ci gouverneur mi nga xam moo yilif dëkk bi, ñu ngi koy sant. Dem ci préfet bi nga xam moom kaw tali bi, moom lañ ko dénk, ñu sant ko baax a baax, ndax lii buñ ko mënee moo jox autorisation ban mën koo def si kaw tali bi. Tey laqatu wunu, booru wunu, te dañ daan booru si digg tali bi lañ dox di sant Serigne Touba. Kon ñu ngi sant préfet du département Fodé Fall, sant nañ la bu wér, cant ko am tàmbali waaye amul yemu, ndax ñun Sëñ Touba rek lañ bëgg, Sëñ Touba rek lañ yaakaar, Sëñ Touba rek lañ wóol. Képp koo am sa dara téye ko, Sëñ Touba lañ yaakaar. Lii am ñun Sëñ Touba moo ñu koy jox. Nanu sant Serigne Touba. Nanu sant Serigne Touba. Waaye terewul ku nu Yàlla booleeg jamono ngay dox si mbir Sëñ Touba, dina la sant ba taalibe yëpp dégg ko. Dund ay politiciens, politique nu dañoo tàmbali Sëñ Touba di ko yemee Sëñ Touba, waaye jamono moo rom foofu. Moo tax ñi nga xam dañoo jàpp ci ba lii am te defal ma sa coordination di dox si loolu, dem ak kilifa yi di dox ak ñoom. Ñu ngi sant commissaire central Tendeng, barke Cheikhul Khadim, léegi ma santoon ma di ko dox, benn coono benn aw ma ko ci bureau ma dem climatiseur la may taalal ne ma toogal, yebal seeni ndaw ñu dox ko. Kàddu yi ñu bëgg a wax yëpp mënuñu koo matale ndax mëneewul wax.
Ñu ne ak ëllëg gi ñu jëm lenn rek mayuñu ko lu dul Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Mooy li Serigne Moussa Ka di wax daan ni budul woon ak demam gi wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraani. Budul woon Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mbooleem mbindeefu Yàlla yëpp ay matti sawara la ñuy doon. Kon bisub Serigne Touba bii bu ñëwee yell na, jaadu na mbooleem jaam yëpp daje sant ko, jaajëfal ko. Ñi ngi sant mbooleem waa Thiès yëpp, ñi ngi sant mbooleem taalibi Serigne Touba yi dëkk Thiès yëpp.
Bismillahi rahmaani rahim.
Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin sayyidil awwalina wal axirin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Cheikh Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér. Ñi ngi jégalu bu baax suñu kilifa yi fi teew, ndax kàddu gi mënoon naa ñàkk ci ñun, waaye comme dañ ni R100 yaa seen kàddu ak li ko wër, kon du ñu mën def lu dul sant leen. Woote nañu ni ko jëwriñu waxee, ñu wuy si woote bi. Li ko dalee R100, Léona, Bagdad, Daaru Salaam, Ngumsaan, ñoom ñëpp teew nañu. Kon ñu ngi leen di sant bu baax. Bis bi nag joxoñu lenn du dul 18 safar bi nga xam ne ci lañu moom la ñu dëgmal, muy bis bi nga xam ne mooy suñu bisub texe, mooy bis bi nga xamante ni bi xéewal gi gën a màgg. Ñu ngi sant suñu borom ci xéewal googu muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Serigne Touba dafa waxoon ni faaraxtu iblisa wa jamial mafasidi, sunu borom tàqale na ma ak saytaane ak lépp lu yàq. Képp koo xamante ne nii Serigne Touba dafa waxoon ni faaraxtu iblisa wa jamial mafasidi, sunu borom tàqale na ma ak lépp lu yàq, tàqale na ma ak iblis. Iblis aw na yoonu Ndakaaru, Sëñ Tuubaa aw yoonu Tuubaa. Kon ab taalibe amul pas-pas yàqal Sëriñ Tuubaa dara ndax mënu ko. Ba ca topp mooy sunu boroom joxaat beneen garaat Sëriñ Tuubaa muy jaawartulaaha bi kitaabihi ila duxooliyal janna.
Maas ne leen yàllay buur te mooy buur bu amul maas, ne leen yàllay buur te moo di buur bu amul maas.
Ne leen yàllay buur, buur bu amul maas.
Ne leen yàllay buur te mooy buur bu amul maas. Ne leen yàllay
buur te mooy buur bu amul maas.
Ne leen asiru ma al abrari hina asiro dox jëm ca Yàlla wasanal hidaani hunaka asiro.
Ne leen yàllay buur, buur bu amul maas.
Ne leen yàllay buur
te mooy buur bu amul maas.
Ne leen
yàllay buur te mooy buur bu amul maas.
Ne leen yàllay buur, buur bu amul maas. Muhammadu Rasulullah suñu yonnen, Cheikh Ahmadou Bambay Xaadim Rasul.
Ne leen yàllay buur, buur bu amul maas. Ne leen yàllay buur te mooy buur bu amul maas. Ne leen yàllay buur te mooy buur bu amul maas.
Ñëw leen ñu dem Touba woote na ku jëf jël, Touba woote na ba ñuy jóg di dox di dem màggal. Ñëw leen ñu dem Serigne Touba woote na.
Ñëw leen ñu dem Touba woote na. Touba woote na ba ñuy jóg
di dox di dem màggal.
Ñëw leen ñu dem Serigne Touba woote na.
Ñëw leen ñu dem Touba woote na, Touba woote na ba ñuy jóg di dox di dem màggal. Ñëw leen ñu dem Serigne Touba woote na.